Mais jekk na wala jekkul ci sa gis-gis yow en tant que expert?
Man nag, si sama gis-gis, li ma gën a defal moom mooy wàllu décentralisation moom, comme mbirum askan wi la, te li tubaab di wax mbirum proximité la, maanaam dafa laaj jegewaay bi. Donc li gën a rafet, li ñu jàpp ne moo gën a méngoo ak wàllu décentralisation, moom mooy que maire bi nekk koo xam ne ki dafay yeewoo si biir gox bi, di dëkk fi nga xam ne fii foofu la askan wi nekk, di dund ak ñoom métit yi, di dund ak ñoom aussi di pexe yi nga xam ne yi moom la ñuy àndandoo wutandoo ko pour mën a ànd defar seen gox.
Suñu texte yi ci mbind nii, souvent dañuy wut ay porox ndoll, dafa mel ni ay xeeti lay la pour ubbi bunt yeneen. Est-ce que mu jotul ñuy teg ay rëdd yoo xamante ni au moins ku bëgg a falu leen li nga yanu ko, waaye bëgg a nekk maire, bëgg a nekk ministre, bëgg a nekk leneen, et cetera, et cetera, ci loolu lépp li ko maye mooy porox ndoll yooyu may wax, ay da ngaa war a résider wala boo ne woon da ngaa war a résider, kuy laaji maire di nga xam ne yow gox ba ngay laaj fa ngay naan coot topp liggéey.
Waaw, loolu moom ñun ñi nga xam ne ñi dañuy liggéey ci wàllu décentralisation, loolu dañ ko yàgg jéem a wut ci réforme bu mujj bi. Loolu proposé woon ñu waaye mujjul woon antu. Parce que aussi li ñuy gis moom mooy tamit, xam nga, décentralisation ba léegi parti politique yi dañ see bëri doole. Donc su ko defee ñëpp ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo si nekk dañuy jéem a aussi fexe loo xam ne li dina leen arranger. Te li leen di arranger nag souvent lu si bëri mooy gën a jàll. Parce que boo xoolee fañ koy bindee, wàllu même bu dee commission technique yi la, après ñun li ngay bind technicien, loolu dafay jaaraat si yeneen i bërëb ba yegg Assemblée nationale. Te ñun ñëpp xam nañ ne foofu aussi mbir yi ni muy doxee léeg-léeg, peut-être bu dee dafa am loo xam ne lii dañ koy parparo wala dañ koy na maanaam ku ñuy war a protéger. Souvent seeni intérêt daal, ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a yëngu si wàllu politique, ñoom la ñu gis ne ñoom ñooy fexe ba li nga xam ni noonu lañ ko gisee wala ñoom noonu lañ ko bëggee, loolu mooy ma nekk finalement.
Ñàkk dëkk gi ci gox bi nga nekk maire dafay sooxee liggéey bi am déet? Léeg-léeg ñu indi ay tontu ne way y a l'adjoint ou les adjoints et cetera, suñu nattango yi, liggéey bi mu ngi dox, continuité la ak yooyu. Loolu lu wér la wala lay rek la?
Waaw, su dee dañ ko xool ci wàllu management moderne moom, mën nañu wax ne ak numérique bi fi mu toll, léeg-léeg management bi mën na bañ a nekk loo xam ne présence physique, maanaam teewaay bi mën na bañ a nekk gàllankoor. Mais daal li gën a wóor ak fi suñu développement toll, jàpp naa ne man ci sama xalaat moom mooy dafa war a nekk délégation, parce que liggéeyu maire liggéey la. Voilà, liggéeyu maire liggéey la.
Mais quelque part sax, nga baal ma, doguma la, monsieur Wade, bu fekkee da ngaa jiite gox ci yow, tu n'es même pas fier ci gox boobu ba war faa mën a dëkk bay dëkki feneen, boo ca fierul masa ña fa dëkk.
Xam nga nag, soo xoolee tamit bi ñuy commencé décentralisation bi, surtout si bi wàllu 72 beeg yooyu, ñu dugal communauté rurale yi. Boobu communauté rurale yi tolloon na foo xam ne fii li ñu bëggoon mooy dañoo bëggoon attirer ay ñi nga xam ne ñi yor nañ ndomba tànk, am nañu benn njàng mi, parce que nekkul woon loo xam ne lii nit ñi daan nañu daw di ko wuti. Donc loolu moo taxoon ñu génne woon yooyu pour nit ñi mën a dugg, ñu attirer intellectuels yi, ñi nga xam ne ñii seen am nañu xam-xam, pour ñu ñëw dugal seen loxo ci mbir mi. Mais léegi décentralisation toll na foo xam ne fii yaakaar naa ne léegi gars yi jaratul ñu leen di woo. Nit ñi ñëw nañu. Donc léegi war nañu mën a léegi wax nag ne si sama suñu gis-gis, ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ci biir gox bi, di fa yeewoo, di fa dëkk, di fa def seen i activité, ñoo war a gën a mën a occuper yenn postes yi, moo gën délégation yi.
Te ñu gën a jox solo développement local bi.
Absolument, parce que yaakaar naa ne man développement Sénégal même si développement local la mën a jaar, parce que gox goxaan yi, lu ñuy wax ne Sénégal développé na te gox goxaan yi développé, yow ku nekk fa nga dëkk, fa ngay fa mën a natte développement dëkk. Donc bu amul décentralisation, boo bëggee faju mënoo faju, boo bëggee dem jàngi am mbir yi jegewu la, nga bëgg a wuti koom-koom, affaire yi taxawul, doxewul ni mu waroon doxe. Yow da ngay wax ne mbir mi doxul, Sénégal doxul.
Dëgg la.
Alors que donc décentralisation ak développement local moo war a nekk base développement Sénégal.
Oui, ndax li gën a yanu maanaam mooy mu daal di xeex li nga xam ne mooy exode bi. Bu fekkee dañuy décentraliser ba pare, ku ne takk say wëlis ñëw dëkk si Ndakaaru, amatul sens.
Absolument, dañoo war a changer mbir mi même ba nit ñi léegi, comme si pays développé, ñi nga xam ne ñi ñoo nekk si dëkk yu mag yi, xam ne fi mu ne ñu ngi fay buuxante, dëkkaay bi demeewul noonu, conditions yi demeewul noonu. Gis nañ ne dañoo war a am mouvement retour boo xam ne bi moo war a mën a, mais loolu nag day fekk fa nga nekk de war a dellu. Boo bëggee faju nga mën a faju, am yenn maanaam daal waa
Dëgg la, mu am tuut loo xam dina la suturaal.
Exactement, di nga fa mën a toog tamit.
Très bien. Ñu waxtaanee, monsieur Wade, wàllu statut bu élu local bi ci boppam. Démb maa ngi for ci waxtaan bu suñuy naatangooy 2S TV, may ziar bu baax sëñ Babacar Dione ak Momar Diong, seen gan di monsieur le maire sortant bu Guédiawaye, Alioune Sall. Lim ci di défendre mooy dañu war a gën a darajaal le maire au-delà élus locaux yi. Xam naa ndax moom dafa dem ba jàpp sax ne yow même boo nekkee ci mbedd wala alkaati fekk la fenn fii, daraja bi war doo ko am, wala bu jotaay amee bu nuy lim kilifa yi, yow la ñuy mujjee lim, et cetera. Xel nangu na de vraiment ab maire wala ay élu local ñoom it ñu am daraja jenn ji, benn statut ak jëmmal seen taxawaay.
Waaw, loolu ñun dañ see liggéeyu depuis, yaakaar naa ne presque ay 2011, am na lu avant 2011 même, am na lu ñu si liggéeyoon ba tënk ko ba teg ko. Moom moo àndoon nag, parce que ñaar la ñu wax, parce que nit mooy defar développement. Te bu ñu waxee gox-goxaan yi, dañuy wax ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, moo xam ne lii seen liggéey la, muy agent yi, ak ñi nga xam ne ñi dañ leen a fal. Ñaar ñooñu ñoo ŋànk doxalinu collectivité locale bi. Kon donc ñu jàppoon ne ñaar ñooñu dañoo waroon a am statut. Boo xoolee, amuñu woon statut. Ñu dugal ñu de liggéeyoon ci li ñuy wax fonction publique locale, liggéey ci statut de l'élu. Mais malheureusement statut, peut-être que fonction publique locale bi moo xaw a moo dox, moom la ñu continuer, bien que des na, mais moom la ñu def nañ ci ay jéego yu mat. Mais dafa mel ni ci statut de l'élu bi, moom dafa war a dafa sooxee. Parce que
Est-ce que mën nañu gën a toj un peu baat bi, statut lan la ëmb?
Statut bi, boo ko gisee, dafa war a nekk loo xam ne dañoo war a tënk lépp li nga xam ne lii moom mooy maanaam waru garu ak élu bi. Maanaam bu la nekkee lan la nit ñi sa waruwaay lan la. Mais yow it lan la la nit ñi war, lan la askan wi ak état bi waral.
Say sañ-sañ, waaw.
Say sañ-sañ. Mooy droit yi ak obligation yi. Loolu dañ ko war a tënk, parce que dafa mel ni agent bi, yow da ngaa nekk jóge yow volontaire wax ne damay maanaam gérer intérêt général. Maanaam damay dem Askan wi laay liggéeyal.
liggéeyal askan wi.
Bu fekkee ne damaa war a liggéey askan wi, askan wi dafa am lu ma war warloog askan wi. Loolu dafa war a amoon benn loo xam ne dañ naan charte la. Maanaam yow waroo def lii, war def lële, def lële. Mais tamit dafa war yow boo siy nekk. Peut-être yow yoroon nga sa liggéey. Da ngaa war a bàyyi sa liggéey. Wala sa liggéey dina am lu mu si sooxee. Nga dem liggéey foofu, war nañu wax sa diggante foofu. Am na ñoo xam ne dañoo nekk employé. Di war a dem di def seen liggéey, war a maire élu. Mën nañ ci ñàkk seen liggéey. Kooku nan lañ leen di protéger?
Lu ñu warloo ak ñoom it.
Exactement, si wàllu seen protection sociale tey. Nga nekk élu, amoo protection sociale. Peut-être que député yi ñoom, bu ñu amee nombre mandat bi, dinañu am genre retraite. Mais élu boo si nekkoon fi mu ne nii, nga def si 10 at, def ñetti mandat, ñeenti mandat ba nga génn, doo am benn retraite. Donc sa retraite boobu nan nga war a def? Say indemnité, maanaam si say waay booy war a dox, say remboursement, sa frais yi nga def pour mën a liggéey liggéey boobu. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne li ak sa droit à la formation. Parce que formation bi aussi day nekk droit.
Waay.
Nan nga, voilà.
Yokk sa mënin, sa xam-xam ci liggéey bi.
Voilà, exactement, sa xam-xam ci liggéey Yooyu yëpp dañ ko war a tënk, parce que dafa tas, amul lu leerul.
bi. Am na solo.
Dañ ko war a tas, def ko ci benn këyit boo xam ne bi day nekk loi, ñu tudde ko statut de l'élu local. Nga xam ne kuy liggéey ak élu bi, di nga xam lan mooy waru gaayam, waru waayam. Yow it di nga, élu bi dina mën a xam aussi moom it taxawaayam.
Moom it li ko war.
Jox ko darajaam.
Dëgg la.
Ba nga xam ne bii moom it comme policier bi ni ñu koy mandargaal. Parce que policier boo ko gisee nga xàmmee ko, gendarme boo ko gisee nga xàmmee ko, député boo gisee nga xàmmee ko. Mais statut de l'élu local, nga war a liggéeyal askan wi, yow lan mooy sa vraiment li nga xam ne say sañ-sañ ak si nga xam ne lii moom lañ la war a defal.
Am na solo.
Loolu mooy statut de l'élu local.
Am na solo, ndax kii liggéeyal askan tam il faut mu am moyen egg fa, ne serait-ce que sax daraja bu koy ubbil yenn bërëb yi, ndax boo bëggee nekkal askan wi fenn fi ci foo jublu, yow amoo carte wala lu lay darajaal. Wax nañ dëgg, boo nee nit ki kaay dem Ndar, da nga koy jox oto bu mu war.
Voilà, boo liggéeyee ba màgget, ba Yàlla def nga màgget, ñu ne la ah yow àll amoo lenn loo xam ne lii dinañ ko warloog yow. Amoo retraite, amoo dara. Yow sa ndaw yëpp nga dox ko si loolu. Te yow yaa ngi doon liggéeyal askan bi ni fonctionnaire bi di liggéeyal askan bi.
Dëgg la.
Ni président bi di liggéeyal askan bi, ni député di liggéeyal askan bi, yow yaa ngi si gox bi.
Am na solo, jërëjëf monsieur Wade, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gueye.
Merci beaucoup Oumar Wade, expert ci wàllu décentralisation ak lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu gouvernance territoriale. Ñu koy gërëm bu baax. Dalal Ibrahima Etia, président cercle des communicants en décentralisation. Ibrahima, maa ngi ziar.
Ah, maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Communicants yi ci wàllu décentralisation moom ci lu mooy lan?
Waa, mbootaay la gu ëmb ay taskati xibaar, ay spécialistes de la communication, yoo xamante ni daal dañuy gëstu ak di yëngu ci mbiram décentralisation ak développement local.
Ok, am na solo. Li ñuy waxtaanee tey, Ibrahima, mooy wàllu maire bi d'abord, maire ab gox bi, ndax dafa war a dëkkam, waru faa dëkk. Débat yi yàgg nañ ko dégg, léeg-léeg nga gis ku ne ñun suñu maire, wax dëgg Yàlla, dafiy gëj gëj goo xamante ni et cetera. Est-ce que loolu ci sa gis-gis yow am na njeexite ci liggéey bi? Est-ce que explication yi ñu ciy joxe ci wàllu ñàkk a teew gi convaincre na la, yey na la?
Waaw, El Hadj Assane, ginnaaw bi ma la delloo nuyu, da nga may may rek ma nuyu sama sëriñ daara boobu génn, di Oumar Wade. Nekk borom xam-xam bu mag ci wàllum décentralisation. Et damay wax toujours ne Sénégal jëfandikoo gu ko ba léegi. Ñu mel ni moom dañu leen war di jëfandikoo bu baax a baax ci réew mi.
Dëgg la.
Ngir suñu développement local gën a jëm kanam. Ngir dellusiwaat ci sa question bu am solo bi, xam nga rôle maire dafa am solo lool. Tey jii, est-ce que xel nangu na ñu ne ministre bi jarut muy ñëw, na dem toogi Casablanca wala Paris di fa liggéeyee? Est-ce que xel nangu na ñu ne député bi fal nañ ko waaye jarut daanaka muy ñëw ci assemblée bi? Est-ce que nangu na ñu ne Alaaji Assane nay toog këram dafa defee journal? Je pense que gëdd bi ñu war a jox maire moo di delloo ko lim nga xam li nga xamante ni loolu la war a lépp. Naam, lii waral maire yi du ñuy toog seen dëkk moo di fii monsieur Wade jeexale léegi, mu ne statut bi dafa leerut. Su fekkente ne yow yaa ngi liggéeyal ci maire bi te daanaka rémunération bi demeewut noonu, amoo protection sociale, xel dina nangu nga am feneen fooy daanee doole. Mais nag liggéey bi lim laaj ak mission bi, yaatu gi mu yaatu ak dayo gi ak diisaay bi mu diis, lii yoon mooy nga toog ca dëkk ba.
Mais balaa ñuy sori aussi, ñu leeral, parce que yaa ngi junj wàllu payoor. Sénégal aussi léeg-léeg dañ lay yan ëmb boo xamante ni ba ñëpp dégg ko, waa dëkk bi yëpp, ñu jox la salaire boo xam ne comme salaire bu yuuxu rek. Matul dara. Parce que ku la ni tey monsieur le maire ab salaire 300 000 lay am, 200 000 quand même.
Loolu xam nga duñ ciy wax, Alaaji Assane. Mais nag contradiction bi mooy war a gagner 300 000 te ñëpp di xëccoo ji mairie bi. Loolu aussi interrogation la.
Dëgg la.
C'est-à-dire salaire ba du dara, mais tey jii ñëpp a ngi rayante ngir jëli mairie bi te di ci def ay millions yu dul jeex ngir jëli mairie bi. Lan moo nekk ci ginnaaw?
Non, loolu ay texte mooy tëral rek, c'est-à-dire bu ñu tegalee ay verrou, nit ñi am loo xamante ni lu sell la, waaye mu tolloog effort yi ñuy fournir, ñoom it ñu gis seen bopp. Xam nga nit ki aussi boo ko mettre à l'abri, waxuma ñu dem sàcc de ci waxit, ñu baal ma, mais au moins ñu am ay salaire yoo xam ni, parce que Sénégal xam nañ nu mu tëddee, nit ki boo ko bëggee jox daraja genn gi, doo ko dugal ci précarité benn bi.
Effectivement, loolu nag, tant que statut de l'élu bi leerut bañ xam ne lii mooy statut bu élu local, maire mi ngi nii, nii lay liggéeyee, nii la doxalam war a, lii moo koy protéger, lii sur le plan juridique lii moo koy protéger ak nangam ak nangam. C'est-à-dire yooyu yëpp, tant que réglé wuñ ko, dañuy des ci benn flou boo xamante ni day permettre élu bi parfois, nga baal ma ci kàddu, mu def dérapage. Te tamit askan wi di entre guillemets comprendre ko, parce que dañ naan amul salaire. Mais toujours est-il que, pour del ci waat ci question bu njëkk bi, man li ma gëm mooy maire day toog ci goxam pour liggéey gox ba, parce que gox boo toogut mënoo faa liggéey. Jëlal juste exemple, je n'ai rien contre les ministres qui sont maires, mais jëlal juste exemple suñu ministres yi nga xamante ni ay maires lañ. Nga jéem a évaluer lañ liggéey ci dëkk ba, bañ koy jël fañ fekkoon dëkk ba ak tey jii bi seen mandat jeexee fa dëkk ba toll. Xoolal loolu, mën nañ cee citer ay maires, mais duñ joxe tur.
Ah, jarul waaw.
Donc nga jël wax rek pour wax rek ne tey fonction wu ministre dafa sérieux sérieux boo xamante ni day laaj nga concentré wu ci.
Doy na sëkk soxla de.
Manoo bëgg a nekk ministre, ah, yor portefeuille boo xamante ni kenn xamut nu mu toll, ne da nga ci bëgg a boole maire. Maire ak ni mu sérieux, naam, soo ko yoree da nga cee war a concentré wu. C'est vrai que nit ku ne faaw nga am fooy amee xaalis nangam nangam, mais soo demee ba engagé wu ngir nekk maire, yenn fonction yi da nga ko war a bàyyi. Man mënuma nangu nga nekk maire ne da ngay nekk ministre. Ça ne colle pas, manut ànd.
Mais loolu toujours dafay indi problème mu cumul yi rek. Sénégal at mu ne ñu wax ko ca tey la gën a waalo gën a ay. Naka la ñuy def ba dakkal ndajaleem ndombay tànk yi ci réew mi? Mel ni réew mi daal ñeneen ñoom dañoo kuuñ daal, mënuñu dara.
Xam nga loolu yëpp, Alaaji Assane, mooy lan? Man dama gis rek ne décentralisation ak développement local dañ koy wax rek waaye gëmuñ ko. Loolu la rek. Décentralisation ak développement local, suñu autorités yi dañ ciy wax rek, mais en réalité gëm gi ci war ak liñ ci war a def yëpp jegeeguñ 10 % bi. Parce que su fekkonte ne gëm nañ ko dëgg-dëgg, duñ toog ne yow da ngay doon maire, mais kaay ñu nommé le ministre. Suñ la nommé ministre, nga def 5 jours ci ministère ba, week-end bi Nga def 2 heures de temps ci mairie bi. Li ci des nga dem politique yi. Est-ce que loolu dina doxal commune bi? Loolu mënul doxal commune en réalité. Loolu mooy wax ji. C'est-à-dire cumul yi lañ war a xoolaat bu baax a baax, ba nga xamante ni képp ku ñuy falati maire, dañ naan la maire nga, mais tu travailles pour la collectivité locale. Ñu xam ne sa liggéey fii la, lii ngay liggéey, ñu jox la nag cër ba war. La nga xamante ni sa liggéey moom la laaj. Ñu accompagnement bi nga xamante ni moom la sa liggéey laaj yépp, ñu defal la ko.
Dëgg la.
Mais tant que mbir mi ngi doxee nii.
Mais mu fekk yow sa bopp nga jox ko daraja ji d'abord, parce que am na sax nooy doxalee ne maire dafa mel ni yow sa bopp yaa ngi nangu ne maire bi lu ndaw la, maa ngi yóotu ji leneen. Mais boo ko joxee daraja ji, fonk ko. On a vu ailleurs, bëgguñu citer yeneen tour, surtout ay tugal, ay ancien premier ministre wala ministre dellu ci seen mairie, seen gox, mais toog fa liggéey, et puis ak daraja ji dara du ci wàññiku.
Effectivement, ni mu amee tugal tamit, fii Sénégal gi am na say exemple maire yoo xamante ni, wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu góorgóorlu bu am solo. Naam, su fekkente ne ca wet ga da nga dem ci mairie yoo xamante ni kay maire ba am na daraja bu rëy au niveau national, waaye soo demee ca mairie ba da nga koy xeeb. Lu tax nga koy xeeb? Suñu ne la fii mooy bureau maire bi, da ngay fekk bureau ba daanaka benn këyit du fa am. Mu leer na ne kii duy teg tegut tànkam ci bureau am.
Très bien.
Ku tegut sa tànk ci sa bureau nag, loolu mooy amoo fa soxla te doo fa liggéey lu am njëriñ. Te nag li tax ñu teg la fa mooy nga liggéey lu am njëriñ loo xamante ni war na mën a jëmale gox bi kanam.
Très bien. Ñu jeexalee, Ibrahima, li nga xamante ne mooy statut bi. Sénégal aussi dafa am benn paradoxe bu fi am. Dañ naan kaay liggéeyal ma, waaye aussi dafa mel ni dañuy wëlbatu ci ginnaaw ne waruloo am lenn li. Souvent député yi dégg ko, ñoom seen oto yi, seen carburant yi, seen nangam, et cetera. Élu local bi noonu, mais nit nag bu lay liggéeyal aussi, d'ailleurs sax mun da nga koy mettre à l'abri, n'est-ce pas?
Soo ko mettre à l'abri rek, dina mettre à l'abri boppam. Te su mettre à l'abri boppam, mooy lam war a mettre à l'abri askan ba, moom lay jël muuree ko boppam.
Muy gën a bon, waaw.
Booboo gën a bon. Donc dañuy teg maire bi wala élu bi ci benn insécurité boo xamante ni jaaduwut. Mais moom it il en profite pour sécuriser boppam ci beneen anam. Te ci ni muy sécuriser boppam nag, loolu lay indee insécurité jëmale ci askanam.
Dañoo réglé wul statut yi, moo tax dañ ko réglé d'abord.
Effectivement, tant que statut bi leerul nag, dara du leer ci mbiru doxalinu ñi nga xamante ni ñoo di élus yi, seen liggéey ni muy dox. Donc vraiment, appel lay lancé ci kilifa yi nga xamante ni ñoo yor mbiru gox yeeg goxaat yi. Jéego yi nga xamante ni jot nañ koo dox ci mbiru fonction publique territoriale ba naam avancé na. Naam, jël na temps lool, 2011 ba 2021, 10 at ci vraiment ay texte yàgg na lool. Mais nag jéego yu ni mel ñu dox ko ci li nga xamante ni moo jëm ci statut wu élu local, parce que man damay rêver Sénégal ñu dem ba maire bi toog ci dëkkam, ñu ne ko kaay ma fal la ministre, mu ne bëgguma. Ñu rêver nit toog, ñu ne ko kaay ma, nit jàng ba am maîtrise, am ba master am, et cetera, nangoo dem liggéey ci commune. Tey xoola tey, voilà, tey xoola tey suñu étudiants yi, ku ci am master wala am ci doctorat nangam, suñu ne la kaay liggéey ci commune, da ngay bañ, parce que joxuñ commune gëdd ba war.
Dëgg la.
Te tey jii dañoo war a dem ba tollu foofu, parce que xam-xam mooy doxal commune. Nekkut mbiri njuuj njaaj, mbiri vraiment naxante mooy doxal suñu goxee. Xam-xam mooy doxal ko. Mi nga xamante ni noonu la ñuy jëlee ay experts teg leen ci gouvernement bi, jël ay experts teg leen ci ministères yi, et cetera, noonu la ñu war a def ba nga xamante ni suñu communes yi ay experts di fa nekk dans différents domaines. Loolu moo am ci réew yu mel ni Maroc, nga xamante ni soo fa demee, seen communes yi dañ leen di ñee bu baax a baax, parce que dañuy am ay pool d'experts yoo xamante ni ñooy wër maire bi, di ko xalaatal ci lépp li nga xamante ni moo war a doxal commune bi. Tey ji nag Sénégal faw ñu jéem a dem foofu. Su fekkente ne fépp fu ñu taxaw di chanter ne ñun on a une bonne expérience en décentralisation, et cetera, faaw nag ginnaaw woy woowu, ginnaaw woy wu rafet woowu nga xamante ni saa su ne ñu ngi koy woy, ñu teg ci ay acte, ay ponk yoo xamante ni day bëral ne ñun kat lii ñuy woy ci décentralisation mu di woy yu rafet, ñu ngi teg ay ponk yoo xamante ni day gën a dëgëral li nga xamante ni mooy suñu développement local.
Dëgg la.
Li may jeexalee mooy, Alaaji Assane, man li ma gëm mooy le développement, soit il est local ou il ne l'est pas. Gis nga cette émergence tant chantée, tant que sentiruñ ko au niveau local, slogan la rek, du dara. Le développement, c'est à la base. Le développement, soit il est local ou il ne l'est pas.
Dëgg la, yokkute gi faaw mu daal di départ ci gox yi nga xamante ni ñoo xëcc. Sinon li xew Ndakaaru xew ci yeneen capitale africaine yi, capitale bi mooy yanu lépp ba daanaka sax daal di mujj ay woo moom dootu ko attan.
Su ko defee nga ne damay xeex exode, damay xeex désordre bi nekk ci Dakar. Du mën a nekk parce que yow yaa jël lépp def ko ci capitale bi. Nit ñi fekk si la. Gis nga équité territoriale bi ñuy wax. Lii di suñuy ressources, foog ñu tasaare ko ci biir réew mi. Te loolu day permettre nga xeex lu bëree bëri yi nga xamante ni koy jooy ci réew mi. Tey jii su fekkente ne le territoire est développé, mais lii nga xamante ni moo di migration clandestine bi ñuy jooy. Mais bépp ba jeunes yi dootuñ jël gaal yi di daw di rey seen bopp ci géej gi.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni ñu ngi ci gox yi di fa jóge di ñëw Dakar di faju si. Dootuñ ko def parce que seen localité am na hôpital boo xamante ni danañ fa mën a faju. Ñi nga xamante ni ñëw nañ Dakar ba jàng si am diplôme ne fa fii la ñuy toog par force, suñ jàngee ba am diplôme, danañ nangoo dellu seen dëkk parce que dina leen leer ne suñ fa delloo dinañ fa mën a am liggéey ba mën a sutural seen njaboot.
Am na solo. Ñu am yaakaar rek équipe municipale yi falu ëllëg ñoom taxawee noonu ba ku ci ne góorgóorlu sa gox suqaliku ci ndimbalu état bi, ci ndimbalu coopération internationale et cetera. Ibrahima, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi lay sant di la delloo gërëm, El Hadj Assane, di rafetlu vraiment liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey.
Jërëjëf.
Jëmale ko ci li nga xamante ni moo di mbiru développement local.
Merci beaucoup Ibrahima Itia, di président cercle des communicants ci wàllu décentralisation. Gërëm it monsieur Oumar Wade, expert ci wàllu décentralisation, ak yéen di doon teewlu yëpp waxtaan wi ak RFM. Abdoulaye, daa mel ni tey dese nañ 5 minute, ñu ubbi antenne bi waxtaanee leneen. Ginnaaw bi ñu noppee ci décentralisation, am na solo lool, dafay rek gën a gindi askan wi ci lii nu jëm ak ñi nu war a fal ak li nu am yaakaar ci ñoom ak it li ñu warloog ñoom itam, ndax ñoo leen di liggéeyloo, askan wi la ñuy liggéeyal. Di ci gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène ci réalisation beeg invité yu am solo yi boobaak léegi mu ñuy dégtal di borom yi xam-xam. Maa ngi koy wax sànq ci rédaction bi, Hadj Ndiogou, ndeke xam-xam rek moo yorum réew, macha Allah. Ñu waxtaanee match Sénégal bi, Ablaye, wala ñu gën ko yaatal. Non, man Sénégal Malawi laay waxtaanee. Waaw, kan moo am clé bi, clé bi nga xam ni mooy tëj néegu waa Malawi, ubbil ñu bunt bi ñu ne pëccët wutali final ci 88 628 14 14 ak keneen ku bëgg a waxtaanee leneen, ndax nit ñi moom yomb ñoo tënk. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waa kooku du Boubacar.
Waaw, Boubacar Diarra la de, Alaaji Assane.
Boubacar, foo réeroon waay?
Xanaa nekk si dëkk bi rek, nekk si président lu mu santaane mooy liggéey, liggéeyal sa gox, liggéeyal sa askan.
Waaw, liggéey am na solo.
Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar.
Président de la République ko am vision la. Ku ndaw ñu war a bàyyi xel la. Ndax suñu seetloo train bii di daw, autoroute yi mu ubbi. Lépp pour ndaw ñi mun a dem liggéey seen liggéey si tey seen teyu bakkan, dellu seen njaboot. Port de Ndayane bii mu ubbi nii, ñu war a dem jublu si liggéey boobu. Kooku ndaw mu nekk war nga see am vision bu baax. Xoolal fii si Diamniadio, fu nga xamante mooy site de recasement pour les mécaniciens. Mu jël ko jëbbal ko tey jii, teg ko si loxo monsieur le ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel, docteur Pape Amadou Ndiaye. Tey jii à l'heure actuelle maa ngi moo ngi nii, démb moo ngi ci woon proximité porte à porte à Kees ci ndigalu askan wi. Tey jii suba teel bi 8 heures pile moo ngi fi di xool, def visite de santé, di waxtaan ak ñu nga xamante ñooy ingénieur bi fi nekk di liggéey. Te loolu nag mooy liggéey. Adduna bi dañaa toll foo xamante ne ku si nekk ronkil sa xel si liggéey, ronkil sa xel si fulla ak si fayda ngar askan bi am jàmm.
Très bien.
Docteur Pape Amadou Ndiaye daal jaaraama, ndax Kees tamit def na fa mobilisation bu am doole. Artisan yi def fa meeting, dooleel ko nga xamante mooy maire Binta Bass, pour ñu xam ne ëllëg artisan yi dañ leen a war a bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Boubacar. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu, Oumar.
El Hadj, maa ngi lay ziare, di la nuyu, di la ñaanal Yàlla.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Xanaa di li nga wax rek, vraiment di ñaanal Sénégalais yi, di ñaanal Sénégal, muy match bi ñu am tey si kii si ngoon. Mooy à 16 heures kii su ma juumul. Tam kii 16 heures la defe naa.
16 heures incha Allah.
Voilà, loolu Yàlla vraiment Yàlla lu Yàlla may ndam, El Hadj Assane. Match bi kii si ndam bu amee Sénégal moo am ndam.
Dëgg la, dëgg la.
Du lien ñoo am, du Aliou Cissé. Il faut ñu ñaanal réew mi, réew mi il faut ñu def si ay ñaan. Le professeur Moussa Baldé au niveau du conseil département de Kolda, loolu la tax mu ubbee campagne am, ay wàcce kaamilu, ay ñaan, ay kii laa la wax. Ini loolu pour Sénégal yëpp la. Du question jàmm am na si campagne bi, jàmm am ci réew mi, jàmm am si équipe nationale. Bi si wax dëgg El Hadj Assane, dafa jot nag ñu indi ñu pot bi laa la, pot bi rek moo ñu manqué. Am na xoolal tey Edouard Mendy lañ ko kii lañ ko jégal ci démb. Le professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, vraiment mu ngi ñaan Sénégalais ñëpp a jàmm, di ñaanal ñëpp a jàmm, di dem vote jàmm ak salaam, mu gagné haut la Main large au niveau de la département de Kolda.
Jërëjëf.
El Hadj Mame Boye Diao gagné vraiment la commune de Kolda. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaan Yàlla defal leen jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Oumar. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ziar bu baax Amadou Sabar Ba. Amadou Sabar nag, il joue son avenir fii parce que mu ngi tuumaal Babacar cumul de fonction, directeur de la rédaction et président de la troupe de danse hindou à Pikine. Sabar du changer. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Monsieur le ministre, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nu ngi ziar, na nga def?
Ah, comme nag maa bàyyi fan yi da ngaa maye sa doom, kontaan ne ci occupé réseaux sociaux yi, léegi am nga goro daal, bàyyi ma.
Dafa doon jooy ñaari ronkoñ, ronkoñu bànneex ak ronkoñu naqari ki may tàggool.
Ah, di nga ko maye nag, dina dem de. En tout cas ñu ngi koy féliciter Corombaar, xale bu baax la, macha Allah.
Non, elle le mérite.
Yàlla na Yàlla barkeel ah.
Macha Allah, dootuma wax ci moom.
Mu ngoog, mu ngoog, aja bisimilah.
El Hadj, première chose, tous derrière les lions. Wuti ndam li am ko, Yàlla jox ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñaareel ba, élection yi, Yàlla nañ dugg ci jàmm, génn ci jàmm.
Incha Allah, noonu lay demee.
May féliciter experts yi nga wax woote nii, parce que man, mbir mi dama ci am ab diir depuis le code communal, code de l'administration communale. Souti Touré nekk ministre de décentralisation, ñu def ci ay CRD ak yeneen ak yeneen, di ko toj, di ko tojaat. Moo tax bi ma leen di déglu, sama xol dafa sedd. Moo ñu soulever nag lu am solo. Mooy cumul de fonction. Ablaye, am na luñ mën a cumuler, am na luñ mënta cumuler. Mën naa dégg député maire. Mën naa dégg sénateur maire. Mën naa dégg haut conseil maire. Ainsi de suite. Wante dafa am fonction yoo nga xam mënuñu ànd.
Yu ci mel ni?
Ministre par exemple.
Ministre maire.
Xam nga, boo xoolee Mamadou Diop bi mu nekk maire Dakar, def fi résultat yu mag. Député maire dong la woon. Ablaye Diouf Sarr mi nekk candidat. May rafetlu posé parce que dama dégg ñu posé question juróomi yoon. Mu ni suñ ma falee maire, damay démissionner sama poste ministre. Pourtant ministère bu mag la yor. Ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ministère bu rëy la. Ku am yéene bàyyi ko pour mën a liggéeyal dëkk bi, kooku mën nañ gëm ni dëkk bi moo la tax a jóg. Mais mënoo boole nekk maire. Doo fa dem, doo fa jaar. Man xam naa li ma ci wax parce que pendant 10 ans j'ai été adjoint au maire. Xam naa li may wax lan la. Doo fa dem, doo fa jaar, say adjoint nga fay bàyyi. Lu baax yow, lu bon nga ni ñoom la. Ça ne peut pas marcher.
Oui, doy na waar.
Kon wax dëgg Yàlla, loolu moom, nañu ko seetaat, na ko président seetaat. Le Sénégal regorge de cadres yoo nga xam ne mën nañu doon ay maire fa ñu nekk. Ku jël option wu comme l'ancien premier ministre français bi ñu nga ko léegi. Ku jël option wu nag bëgg a doon maire, am nga droit doon maire.
Ah oui.
Bu élection député jotee, nga wuti doon député. Waaye wax dëgg Yàlla, ministre maire, yenn di poste directeur général boole ko, xam ne yow da nga war a am 24 heures sur 24 sa bureau. Si année bi am na 6 mois yoo nga xam ne DG yu ci gën a bëri à l'extérieur lañ koy def. C'est normal, seen liggéey loolu la laaj. Mais ñu nangu ne loolu àndul ak liggéeyu maire. Maa ngi jéggalu.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Ñu jël dernier auditeur wala benn ba ñaar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bool.
Alaaji Xaas. Alaaji Xaas, yow sama xarit nga, doo def comme gars yi.
Non, non, non.
Boubacar Bara, Boubacar Diarra dafa xuus rek dugg ca waa Thiès.
Non, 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 baal.
Kii xuus dugg, man campagne bi daal mënuma leen tere, mais ah.
Baal ma yem ci match bi rek.
Waaye waxal ci gaynde yi, très bien.
Non, baal ma yem ci gaynde yi rek.
Waaye tey noo gisee match bi yow, classement bi, joueurs yi ñëwaat nañ de ah.
Waaw, moom kay dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd guy nag.
Ah, mais nit da ngay neex a ñaanal de ci taxawaay gi ci terrain bi laa gars yi, il faut d'abord ñu góorgóorlu ba pare.
Ah, man jàpp naa ne ñoom ku mel ni Koulibaly nga xam ne demoon na ba jël saagam bëgg a dem ndax bëgg défendre dëkkam. Jàpp naa ne tey bu dikkee, day indi beneen xadar boo xam ne.
Dëgg la.
Te it xam na ne tey moom daanaka mooy li naan virage, dernier virage. Kon jàpp naa ne tey dañ ci def seen fulla ak seen ngor ak seen jom.
Incha Allah.
Tey jàpp naa ne moom match bi moom am naa njort lu rafet ne danañ doon score bu bëree bëri bëri. Waaye nag yaa ñu ko digoon balaa campagne bay jeex, faaw nga may ñu benn bis boo xam ne ñun danañ mën a wax ci suñu localité, parce que dafa am loo xam dafa am solo. Ki nga invité wax na ko. Ab dëkk boo koy laaj da taxaw wax programme, ñëpp ànd ak yow, déglu la. Soo jëlee dëkk ba, war ngaa delloowaat sa ginnaaw. Xool ne man ñi as gor la, am na lu ma ko population. Waaye ñu fan la maire rek nga fuuyu fuuju ànd dem Dakar yàgg sa soxna.
Waaye Xaas koy xulal foofu waay.
du ngor du dem. Non, dama bëgg nga may ñu bis boo xam ne rek.
Ah,
da nga koy jagleel uniquement pour local yi.
Mais bu boobaa débat bi argument la, du ay waxi ay fuuy ak yooyu.
Non, non,
dañ ko idée yi day yéeg, ñu waxtaanee Mbàkke, yow nga indi, moom mu indi preuve am ci liggéeyam, yow nga contredire ak ay preuve.
Loolu laa bëgg parce que maire boo xam ne
fii cerax du fi jóg, xeer du fi jóg.
Non, loolu non, dépassé foofu léegi moom dépassé foofu.
Mais jërëjëf.
Di ñaanal sama candidat rek Pape Moustapha Diop.
Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla def li sa yéene. En tout cas dimanche rek mu leer. Ca dimanche nag waxuñu leen ni fi la àddina yem, incha Allah. Dañuy woote pour gox-goxaan yi jàll ci li ci des. Waaw, ku ci sàggat nag ba nu patt la mbaa ñu làggil la, Yàlla bu mu am ci kenn, Yàlla bu mu am. Yaa ciy des rek, ndax ñoom après dañuy continuer seen yoon. Politiciens yi, ku ci jóge ci biir ndomb rek yaa ngi wuti ba ca gën a kawe. 88 628 14 14, dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Malick.
Alaaji Assane Gueye.
Kan mooy candidat éleveurs yi?
Candidat éleveurs yi kan? Ismaïla mooy candidat éleveurs yi.
Bu fi song kenn de, waxal sa xalaat rek yow tam. Bàyyi leen di
Yow aussi, yow xam nga yow da nga war a nekk candidat éleveurs yi.
Man yoruma ñaari nag di nekk candidat éleveur yi. Yow ngeen denc nag yi pare, denc nag yi naan bu ma nax.
Xam nga sa papa si affaire kii la yëkkati woon.
Ay moom nga wax sama papa moom. Ay jamono yooyu élevage neexoon na.
Ah, si ñun la bokk de, Assane.
Ay ci Alaaji Malick.
Rafet la sa liggéey, Assane.
Mais alhamdulilah.
Dinaa si dugg, man du ma si dugg.
Ah.
Du ma si wax dara. Li nga yaakaar man naa si dugg wala mu attaqué ñenn ñi.
Waaw, bu fi songu kenn waaye. Non, songu kay balaa muy neex nga janoo ki ngay songu sax, mais ñoom newun fi kay ah.
Waaw, bàyyi rek foofu rek.
Ay ca.
Assane.
Waaw.
Xam nga gars yi ni Sénégal. Benn siwoor laa dégg. Li nga xam ne ay xaalis yi ngay dégg. Ay hôtel yu neex yi ak liñ leen di defal si ay teraanga ak plaisir yi Sénégalais yi am si ñoom. Benn siwoor laa dégg. Moom mu wax xam ne yow, loolu bu nekkul si yow doo mën a def dara si loolu. Ali Camara laa dégg mu ne. Gars yi laaj li ko gën a métti si àdduna. Mu nekk li ko gën a métti si àdduna. Li mu football Coupe d'Afrique juróomi yoon.
Waaw.
Moom jëla ko. Xam nga loolu buy suy sa xel. Yow réew mi ñorulo. Parce que loolu Assane, nit taxaw mu ne lii moom a gën a métti si àdduna de, xam nga ne loolu si xolam la ko dibbee.
Dëgg la, ambition dëgg la.
Ambition la.
Mais pourtant xale yi am nañ ko de, parce que ñoom sax ñoo ciy gën a kii après seen CV, seen palmarès dafa am solo, bëgg nañ ko de moom kay Yàlla nangoogul rek.
Yow sa bopp Assane. Yow sa bopp. Kilifa nga, nit bu baax nga, duñu werante si dara. Amul lenn li ñu def, musuñu benn indi benn coupe. Amul lenn li nga xam ne mun nañ koo wax ñu tiitaroo ko. Induñu coupe, induñu dara. Assane, man bu ma demee ma ut affaire ñaari yoon, ñetti yoon. Kon kay man jarul may bàkkoo, man def naa dara, defuma dara. Ñi def dara. Ba ñu xam ne dañ indi coupe seen dëkk.
Nañ ko indi, très bien.
Amul lenn li nga xam ne def nañ ko, Assane.
Jeex na tàkk. Yow waaw, noonu la, yaa ngi leen di ñaax, yóbbu nga baar bi fu kawe, nañ indi coupe bi.
Taxawaay TFM.
Jërëjëf.
Ak ñoom Ablaye Diop.
Ablaye sa xarit, jërëjëf.
Liggéey bi ngeen di def.
Alhamdulilah ka, jërëjëf. Jërëjëf Malick Kaw, ñaax na leen. Kon gaynde yi dëkk na leen, waaw, défi baa ngoog, indi leen coupe bi incha Allah. Waaw, fàttali ne football la rek, nañ moytu di ci saaga kenn. Joueurs yi dañoo am ay mbokk, Ablaye am ay nawle, entraîneur bi dafa am ay mbokk, ah te ñoom terrain bi yombul. Toog ci sa salle bi di wax rek 90 minutes, xam nga mooy lan, daw terrain bopp terrain ba bopp. Tey jii ku du dugaloon ci terrain bi ni di bari wax yëpp, ba ci journaliste sportif yi ñu ci bari, Malal Junior ak Cheikh Tidiane, 15 minutes duñ la ko defal ci terrain bi. Kon les véritables acteurs nañ leen ñaanal rek ci xam ne football yombul, surtout ci naaj bu tàng wa ca Bafoussam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.
Te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke.
Publicité sur RFM.